Waaw, avant may ñëw si détenu politique yi, pardon, nga may ma tuuti. Ensemble l'assemblée bu dee génn nañ fa.
Dinañ ko duggaat.
Waaw, kon c'est bon. Parce que war naa am constaté naa ay yenn kii lu mu fa war a wax. Léegi li nga wax si détenu politique yi, bon, xam nga détenu politique yi dañoo bëri. Détenu politique yi dañoo bëri lool. Groupe WhatsApp yu bëri. Parce que ñun bu ñu génnee prison rek, man damay toog mu yàgg rek gis sama téléphone.
Ñu dugal ko si beneen groupe.
Sama benn téléphone, jékki-jékki gis ñu dugal groupe WhatsApp. Si bii, mais nag boo xoolee, da nga am ko ñoo fa xàmmee, da nga ne garaaw naa bàyyi. Am na ñoo xam ne da ngay quitté kii, mais maanaam groupe yi ñoo bëri. Détenu politique yu bëri. Moo waral ñiy jaar nii tuuti, ñiy jaar nii, mais suñ combat benn la. Parce que benn la mooy ñi ngi déggante, ñi ngi demente, ñi ngi xamante à cause de prison bi. Parce que boo seetee li tax ma ne la benn lan, à chaque fois lu ñuy def lu ne danañ ko yëgandoo. Waaye groupe WhatsApp yi bu bëree rek, débat yi du bokk, idées yi du bokk.
Xaajoo yéen di koy déggandoo.
Waaw, conférence presse yi nga xam ne dafa passé, souvent groupe WhatsApp bi bu defee ay 200, 400, 800 personnes nekk si def loolu, beneen groupe WhatsApp def, xam nga am na ñoo xam ne danañ ko dégg, am na ñoo xam ne duñ ko dégg.
Loolu est-ce que booloo ko doon benn, est-ce que nekkul moo leen di gën a yombal ak si ñi ngeen di jëm pour wax leen seen i soxla?
Waaw, léegi loolu ñun ñi ngi siy liggéey. Waaw, ñu ngi siy liggéey ba nga xam ne dañoo bëgg nekk benn groupe WhatsApp wala benn mouvement boo xam ne ñun suñu mouvement sax lay nekk bopp spécial pour soutenir Ousmane Sonko si tous les points yoo xam ne da si kii pour di avancer Sénégal. Lépp ñu ngi siy liggéey daal. Mais bientôt da ngeen dégg ñu ne détenu politique yëpp danañ def rassemblement, dana nekk benn. Parce que Imam Kunta ñoo nekkoon 43, moom mi ngi siy liggéey liggéey bu am solo moom it. Parce que moom bu la waxee nii tey lii, moom day def loolu. Doo ko wax ba pare ngeen déggoo téléphone, doo ko jot wala non. Non, Imam Kunta bu la waxee dara, jàppante def loolu. Te fii nii mi ngi benn tournée boo xam ne mi ngi am ñu muy jàppale di leen seet ay victimes yoo xam ne si àll bi te kenn yëg ko, loolu mooy boppam la. Loolu ñu ngi koy salee di ko jàppale. Mais ñi ngi si waxtaan boo xam ne incha Allah dans bientôt rek, du yàgg dara, toutes les prisons danañ retrouver wu, gën a waxtaan, gën a nekk ensemble, gën a am mouvement bu dëgër. C'est que ni bu ñu bëree ay junni junni, ay junni personnes, bu ñu tasaaroo pour nga daje leen si benn kii nag day jafe nag, ñu waxante dëgg. Mais teewul nag ñu ngi siy liggéey daal, incha Allah.
Est-ce que duñ ndàmpaay yi ñu dégg moo andi coow li jamono ji ñu toll? Ndax gis nañ ne ku nekk ni fëqee si làng ne man jotaguma wala dama war a jot ndax man dama tëjoon nangam ak nangam. Est-ce que diggul ne coowal xaalis moo gën a tax nag parti yi gën a dugg ci?
Waaw, léegi coowal xaalis yi moom, wax dëgg Yàlla, ñun xaalis taxawul ñuy xeex. Xaalis taxawul ñuy xeex. Ñun Sénégal am jàmm, suñu njaboot ëllëg moo taxoon ñuy xeex. Léegi bi mu demee noonu, ñu génnee benn 5 milliards. 5 milliards bi génn, mën naa la wax ne am na ay sources yu leer ne mi ngi si trésor. Dafa am lu ñu xaar pour joxe ko, xawma ñi ko war a joxe nañ ko joxe. Parce que boo doo mën a ñëw fekk benn groupe WhatsApp bu am 700 personnes exemple, nga jox si 300 wala 400 wala 200, ñi si des xaar. Man ba may doog a dégg loolu, man maa ngi sama liggéey di góorgóorlu, lu ma am ma xam ne lii laa yor, sant Yàlla. Ñeneen tamit noonu di taxale. Mais bu ma dégg ne am na ñun jox, am na ñun joxut, laa si def communiqué barki démb ne lii dañ see war a jug, parce que waruñoo jox ñi bàyyi ñi. Am na groupe WhatsApp bu ma nekk, rassemblement des victimes détenus politiques. Ñooñu noonu, exemple ay 500 et quelques personnes exemple, jox nañ si ay 200. Man yëgu moon ma sama ay du ma kii comme information yu bëri détail yenn saa yi, mais bu ma intéressé dama si xam lu leer. Ma xam ne jox nañ, am na ñu jox, am na ñu joxut. Si laa duggee si groupe bi, ñu siy waxtaan ak yenn gars yi. Moo ne léegi képp koo xam ne jotut xaalisam, dañoo waroo def rassemblement, ñëpp taxaw, jotuñu suñu xaalis. Bëggoon na koo def, mais da nga koo fomm parce que 4 avril bi te ñun duñ xajamal liggéey gouvernement bi. Man mii jotuma, am nañu jotut. Tey dem naa ba ministère may mun a jee si woom, man leen man damaa solo xaalis, damaa am urgent, parce que neem ñuy joxe ay nit, dama jël sama xaalis. Mu jox ma rendez-vous dans 2 jours, seen bële passé la. Tey laa fa demaat de. Wax ak waa ji nga xam ne moo ma recevoir, mooy ku dal la. Ñu waxtaanee, mu ne ma effectivement sa dossier jàll na comme yëpp. Mu xool si ordinateur bi, ne ma sa dossier ngi nii. Mais ju xaalis bi jóogut. Mais ñi ngi woote par ndànk. Ma ne ko nag lii yéen see war a gaaw, parce que xaalis bu leen ko joxee pour les détenus politiques, dañuy war a may mën a jee dafa, pour man dafa échoué foofu un peu quoi.
Échoué bu demee na.
Échoué mooy maanaam exemple groupe WhatsApp boo xam ne ay personnes ñu si. Booy recensé bay joxe, mu am nit ñi amal noo koy joxee. Munta ñàkk, munta ñàkk nga xool les urgents yoo xam ne soxla nañ ko rapidement, nga jox leen. Ñu ko soxlaagul xaar.
Mais am nañu jot ñoo xam ne booy soxla tey ñu ngi fi toog. Am na ñoo xam ne ñu ngi si àll yi. Région de Diourbel, Touba yëpp laay waxal.
Am na ñoo xam ne kay moom Si ay ordonnance la ñuy dox ba léegi.
Amuñu accès sax si internet. Mii noonu. Kon ñooñu dañ leen war a jox seen xaalis automatiquement. 500 000 mën na dara. Loi bi ñu wootee nag, bu dee dafa jàll ba day comme def Guinée bi Dadis Camara nekkoon ba nga koy kon ba libéré ko bëgg démb, am na indemnisation bi nga xam ne dañu ko war a jox les détenus. Danañ ko woote boobaa ñu képp ku xam ne dañ laa tooñ wala yàq dana la ko jox. Mais nag loolu taxu cause boobu taxul woon ñu jug. Mais man dama gisee injustice bi nga xam ne moo nekk si wàllu 500 000 yi ñu joxe laa jug nag man taxaw ne neem nii la demee. Man du ma forcer, mais naa jaar fi ma war a jaar ba jot sama xaalis.
Kon da ngay gis ni dafa am ku ma am ndey ak ku ma am.
Ah, loolu laa jàppoon de. Loolu laa jàppoon, mais bi ma recevoir tey boo dem moo wax ak waa ji, dina ma loolu amu si. Mais ñi ma déggoon ñu gën a bëri wax si groupe bi, ñu bëri dañoo jot noppi. Ma dugg keroog man leen nag neem nii la. Am na ñoo xam ne jot nan, dañoo war a génn jàppale ñu jotut seen xaalis, parce que fii bëri nañu ko soxla. Waaw, doo xool si man wala keneen ak keneen keneen, bëri nañu soxla seen xaalis. Man tey dem naa fa ne ko dama am soxla, mu jox ma rendez-vous, rendez-vous laay xaaraat. Dañoo war a jox booy seen xaalis, mooy dëgg du yoon. Mais mun a jee si moom bi mu jëlee yi nga xam ne mooy fonction si loolu ban dénk ko ko, da ko war a gën a leeral muy leer, parce que bu la dénkee ay nit ñun la yaa leen assisté, ya mën naa ne du ma ne yamale woo, mais nag gën a yamale ñëpp, parce que moo gën ñuy defee naka su dul noonu te dëkk bi am na yoon, nit ñi di ñu xoolee beneen bët te ñun bëgguñu loolu tamit. Waaw, léegi moom moo war a xoolaat entourage am, ñi nga xam ne ñuy liggéey ak moom, mu fexe ba booy automatiquement jot seen xaalis ñoom ñëpp. Waaw, loolu mooy dëgg, mooy yoon. Mu ñuy nekk jël tëdd comme ñëpp, yow suñu papier libérable, yow suñuy papier comme ñëpp, ñi jot xaalis tey, ñi jotuñu, loolu c'est pas normal. Waaw, bu ko joxee na ko jox ñëpp, ñëpp yor seen xaalis, ku nekk xool li nga siy def dem jàppale sa famille. Waaw, bëri na ñu am soxla trop trop te jotaguñ seen xaalis. Kon loolu Maimouna Dièye maa ngi koy interpeller directement, na si bàyyi xel te xam ne ji ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk, ay jarbaatam lan, ay dëggal, ay doomam lan, ak ay kiyam, ay rakam, da leen jàppale, jox leen seen xaalis, ñoom ñu xam lu ñu def.
Jub jubanti la.
Waaw, du jubal jubanti.
Dana mën a jubal.
Loolooy yoon, loolooy yoon.
Si ensemble.
Waaw.
Démb loo sentir bu nga yëgee ne li tere woon ñi leen sonaloon wala boog ñi ngeen tuddee lu ma wax ndax jàppaguñ si kenn, loi boobu wàccee nañ ko te mu leer na ne léegi li des pour ñu attee leen ak ñoon ak ñoom ak yéen ak ñoom, loo yëg?
Waaw, léegi man assemblée bi ma seetaanee démb ban wootee loi bi, laa xam ne nag incha Allah rabbi am na Waaw, caaxaan faaxete am na assemblée nag bu dëgg Yàlla.
Caaxaan faaxe.
Bu ñu waxantee dëgg, rupture am na de, parce que am na boo seetee mën ko commencé.
Ban côté? Ndax bu dee si wàllu wotee loi mu jàll moom, assemblée yi fii ne yëpp loolu lañ daan def de.
Waaw.
Loi moom bu ñëwee kii yoon majorité moom force loi bi day
Waaw, mais ak yan loi, ak loi yan yoo xam ne sa loi boo ko tegoon si mbedd mi, Sénégal yi ku nekk di xool, sa loi ba dana am njariñ. Bii nag boo ko tegoon si mbedd mi tey saam ko, wala nga teg si mbedd bi def sondage, da nga xam ne am.